بسم الله الرحمن الرحيم.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, leen ziyaare, di leen jox seen wàccuwaay, te rafetlu ànd gi nga xamante ne ñeen koy ànd ak ñun ci seen chaîne bi nga xamante ne mooy Mbomboy TV, waaye rawatina ci émission bu màgg bi nga xamante ne nii moom lañ duppee li nga xam ne mooy Xam sa diine. Te nag ñuy am mbégte ak kontaante di dalal koo xamante ne nii ku ñu xam la, ku ñu naw la ci xam-xamam, waaye nekk koo xamante ne royukaay la fii ci Mbomboy. Ñu di ko dalal nag tey mu ñuy leeral lenn ak pàcc ci suñu wàllu diine. Kooku ñu dalal nag moom mooy Oustaz Djibril Diouf. Kon sëñ Jibi, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
أعوذ بالله من ميلي لغير رضا ومن صدودي عما سن أو فردا. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه الذوي النوال الوالي. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo leen di nuyu nuyu jullit ak mbokkum jullitam, waaye di leen nuyu nuyu taalibe ak mbokkum taalibeem, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ Jibi, ñu ngi rafetlu bu baax a baax a baax li nga xamante ne mooy kaddu yi, waaye itam di la jaajëfal ci nangu ñu nanguwul ñu dalal la ci émission bi nga xamante ne nii ñi koy suivre bëri na lool lool lool. Ndax lan? Ndax yittewoo gi nga xamante ne nii jullit yittewoo nañ gi xam seen warum diine, rawatina ñi nga xamante ne ñoo nekk ci diwaanu Mbomboy. Tey nag ñu doon am luñ bëggoon ngeen leeral ñu ko si nga xam ne moom moo aju si wàllum diine, gannaaw ba nga xamante ne nii suñ kilifa bu baax boobu muy si Cheikh Thioro Mbacké dalal nañ ko ci chaîne bi, mu leeral li nga xamante ne moom la ñuy wax wàllum laab ak yi ci aju yëpp. Tey nag ñu bëgg nga leeral ñu benn pàcc boo xamante ne nii jullit bi nga xamante ne nii daa bëgg a jëfe ak jaamu Yàllaam, loolee munta ñàkk. Loolee nag nga xamante ne munta ñàkk jullit bi nga xam ne dafa bëgg a jëfe ak jaamu Yàllaam, na ko Yàlla santaane, na ko diine digale. Loolu nag muy njàpp, muy sunaay njàpp, muy farataay njàpp ak sunaay njàpp. Waaye loolu luy balaa ñu leer loolu yëpp nag, dañoo bëgg nga leer ñu lan mooy farata ak lan mooy suna, ndax ñi nga xam te ne xamuñu, muy sunu yaay yi ak sunu baay yi nga xam ñoo nekk ci kër ga, toog ci kër ga, xamuñu lan mooy farata, xamuñu lan mooy sunna, mun a leer seen bopp dañu xam lan mooy farata ak lan mooy sunna.
Jërëjëf suñu Cheikh ci laaj bu am solo boobu. Balaa ñuy leeral lan mooy farata ak sunna, damaa bëgg ñu ñëw leeral lan mooy jàpp. Ndax bu ñu xoolee jàpp, dañuy wax ne laab la goo xam ne ñu ngi koy amee ci ndox, ndax dafa am taxaara maiya, am taxaara turabiya. Waaye jàpp nag moom ñu ngi koy amee ci li nga xam ne mooy ndox. Te bu ñu xoolee itam jàpp, loo xamante ne nii loo xam ne lu Yàlla suñu borom saxal ci alquranul karim la, waaye lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxal ci sunna la, waaye loo xam ne itam borom xam-xam yi dañ cee dëppoo ne lu am la. Bu ñu xoolee ci alquranul karim, suratul maida aya 6, Yàlla suñu borom mu ngi wax naan: yaa ayuha alladina amanu ida qumtum ila salaati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsaxu bi ruusikum wa arjulakum ila alkaabayni. Nga xam ne Yàlla suñu borom daf ne yéen ñi nga xam ne yéenay jullit ñi, yéen ñi nga xam ne yéen a gëm Yàlla, bés bu ngeen jógatee jëm ci bëgg a jaamu ji Yàlla wala bëgg a julli ji, mooy na ngeen raxas li nga xam ne moom seeni loxo, waaye na ngeen raxas seen kanam ba ne aaya bi jeexe. Waaye bu ñu xoolee ci sunna itam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne, Abu Hurayra moo ko nettali, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne: laa yaqbalu llahu salaata ahadikum ida ahdasa xata yatawadda. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xamante ni dafa toj li am njàppam, balaa moo julliwaat na dem jàppi ba pare. Tey gis nañ ne itam ñi nga xam ne ñooy borom xam-xam yi dañoo dëppoo ci ne jàpp lu sax la, loo xamante ne ñëpp d'accord nañ ci. Mu doon loo xam ne itam lu am ay ngëneel la, bu bëri ay ngëneel, ndax gis nañ ci benn saxaaba bu tudd Abdullahi As-Sanabiji muy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ki nga xam ne mooy jaamu Yàlla bi, bu jàppee cër ba mu raxas rek, ndox ma nga xam ne raxase na ko cër booba, bakkaar yam defoon ci cër boobu day àndaale ak ndox ma mu wàcc. Nga xamante ne kon lu ama am solo la. Bu ñëwee ci li nga xam ne mooy farata nag, farata nag mooy li nga xamante ne nii nit ki su ko bàyyee njàpp mi wérul. Mooy loo xamante ne nii moom boo ko defee njàpp mi wér na, waaye boo ko bàyyee njàpp mi du wér. Bu dee sunna nag, mooy lépp loo xamante ne nii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko def.
Wala mu digle ñu def ko, wala mu gis saxaaba yi ñu koy def, mu bàyyi leen ci ñuy def ko. Waaye moom nag, bu fekkee ne ci wàllum njàpp, mën nañ ne mooy loo xam ne boo ko defee da ngay am tiyaaba, waaye boo ko deful tam dara du la fekk, doo ci am benn bakkaar. Loolu mooy sunna, sëñ Cheikh, ci gàttal.
Kon jërëjëf sëñ Jibi, leeral yi am na solo. Tey tamit wax dëgg ci Yàlla, yaakaar naa ne ñi xamul ñi mel ni man, lii ak soññee la ci ñoom, ak leeral gu am solo, am solo ci ñoom, ndax leeral nga ñu njàpp, njëriñ li mu am ak ngëneel li ci nekk, waaye itam leeral ñu ngi ñu lan mooy farata ak lan mooy sunna. Kon ñi nga xam dañoo jaawale lan mooy farata ak lan mooy sunna ci njàpp, kon tey xam nañ lan mooy farata. Kon leeral nga ñu farata kat mooy loo xam te nit ki bu ko defee am ci fayu Yàlla suñu borom, waaye bu ko bàyyee nag am ci li nga xam mooy daan Yàlla suñu borom. Waaye sunna mooy loo xam te nit ki bu ko defee, jëf ja, jëf gi mun na day gën a rafet, day gën a baax, waaye bu ko bàyyee tamit, maanaam jëf gi du ko teree baax, waaye mun nañ ne maam na war a taaroo, mu ne du taaroo. Waaw, kon daal leeral nga ñu bu baax a baax a baax lan mooy ngëneel yi nekk ci njàpp. Kon bu ko defee dañuy jug rek ci li nga xamante ne moom mooy ñaari point yi ëpp solo yi nga xamante ne nii moom moo ñu tax a jóg. Point bu njëkk bi muy lan? Muy li nga xamante ne moom mooy farataay njàpp. Ñu bëgg nga dikkal ñu ci li nga xamante ne moom mooy farataay njàpp. Kon bismillah.
Waaw, jërëjëf si Cheikh. Comme ni ma ko waxee, mooy bu ñu xoolee benn xam-xam bu mag bu ñu wooye Imaamul Awfi, dafa wax ne ki nga xam ne mooy jaamukatu Yàlla bi, bu jógee am ndox jàpp na nga xam ne noonu lañ ko digale mu jàppe, bàyyi deful, bàyyiwul benn farata, bàyyiwul benn sunna, mu def lépp mu mot. Waaye ba mu paree dañ ko laaj: njàpp mi nga jàpp, lan moo ciy farata, lan mooy sunna? Mu ne: man kat xaw ma lan moo ciy farata, xaw ma lan moo ciy sunna, waaye damaa gis nit ñi rek ñuy def, ma daal di def comme ñoom. Nee na kooku kat na xam ne googu bépp julli goo xam ne julli na ko ci njàpp moom du am dara. Kon loolu war naa tax ki nga xam ne mooy jullit bi mu góorgóorlu ci xam lan mooy ay farataam, waaye lan mooy ay sunnaam. Boo ko defee nag, gépp jaamu Yàlla goo xam ne dafa jëm ci Yàlla am na ay farata, am na ay sunna. Kon julli ba balaa nga ko def da ngaa war a jàpp, te njàpp mi am na ay farata, am na ay sunna. Léegi bu ñu bëggee xam lan mooy farataay jàpp nag, dañuy dem ci wax ja nga xam ne Imaam al Awfi wax na ko, te Cheikh Ahmad Bamba nettali ko ci téeram ba ñuy wax Tazawudu Sixaar, wax ne: wuduuna furuduhu samaniya fi qawli hadha sayxi la tumariya. Cheikh Ahmad Bamba nee na jàpp de am na juróom-ñetti farata, juróom-ñetti farata la am yoo xamante ne nii na, nee na wax jooj kat bul ci warante kenn, bul ci warante ne ndax juróom-ñett la wala lenn. Aywa, kon nee na ba ca njëkk mooy lan? Bi ci njëkk mooy an niya. An niya mooy yéene. Yéene nag loo xam ne nii ci xol lañ koy defee, mooy an niya. Bi ci njëkk mooy an niya, muy yéene. Lu ama am solo la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: innamal a'malu binniyaati. Jëf yëpp ñu ngi koy takk ci la nga xam ne mooy yéene. Kanam bi, ginnaaw yéene bi, raxas sa kanam gi, guddaay bi ak yaatuwaay bi. Nga xam ne guddaay dañu wax ne mooy fi nga xam ne fi la kanam, fi la karaw gi baaxoo saxoo ba ci sikkim bi, waaye li dale ci kar nopp bi ba beneen kor nopp bi. Loolu moom mooy ñaareel bi. Ñetteel bi mooy raxas sa loxo ba mu egsi ci say conco. Loolu mooy ñetteel bi. Ñeenteel bi ñu ne mooy taxliilul asaabi, mooy diggante baaram yi nga raxas ko ba mu set, nga xam ne ndox mi dina ci dugg bu baax a baax a baax a baax. Beneen bi bokk na ci mooy masxu rasi, masa bi nga xam ne moom ngay masa sa bopp. Foofu tamit li ñuy wax ne mooy nga commencé fi nga xamante ne nii fi la karaw baaxoo saxoo, jëm ba ci suufu ndong bi. Beneen bi ci topp itam mooy raxas sa ñaari tànk ba ci ñaari dojoor yi. Loolu itam ci farata yi la bokk. Waaye bokk na ci farata yi ba tey ak dalku, mooy booy def ndox mi da ngay àndaal ak di bombaale. Mais waxuñu ne ngay sotti ndox moo noonu bañ a bombaale, mais da ngay xel di bombaale bu baax. Beneen bi, bi ko juróom-ñetteel mooy alfawru, maanaam njàpp mi na nga xereñ ba def ko, maanaam mu gaaw. Ma dañuy bañ nga commencé njàpp mi dem nekk ci leneen ba mu yàgg nga ñëwaat, diggante boobu di ko teqalee, loolu la ñuy bañ. Loolu daal ci Cheikh ci gàttal mooy farataay njàpp yi nga xamante ne nii Cheikh Ahmad Bamba wax na ne juróom-ñett la, te mu ànd ko ci Tazawudu Sixaar, téere boobu.
Kon loolu am na solo tamit. Wax dëgg si Yàlla, am na yaakaar ne loolu leer na baax a baax a baax a baax, ndax wax ji moom leer na te ànd naag li nga xamante ne ni moom mooy ay tegtal yu leer a leer, yu leer nañ, muy mbind moo xamante ne nii mbind mu kenn du naatable la, mbind bi moo xamante ne kenn du sikki sàkk ci ak wéram, waaye ci ak dëggu gi nga xamante ne dëggu na ko. Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax, ndax wax dëgg si Yàlla lii moom amul lenn loo xamante ne nii maanaam nit da ko dégg te du ci jariñ ay njariñ, ndax njariñ li moom weesuwul lii ñu leeral la ko mu leer nii. Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax a baax.
Kon nag comme que farata lañu waxoon ak sunna, kon léegi dañoo bëgg sëñ bi nga ñëwal ñu ci li nga xamante ne moom mooy ci sunna yi nga xamante ne ni mooy sunna njàpp. Kon bismillah.
Waaw, jërëjëf sëñ Cheikh. Waaw, kon ñu bàyyi xel ne jàpp ni mu amee ay farata, noonu la amee ay sunna. Sunna yi itam wax nañ ne juróom-ñett la. Noonu la ko Cheikh Ahmad Bamba itam nettalee ci téere boobu nga xam ne moo di Tasawudu Sixaar, ba ma ne sunnanuhu mislul faraidi tuad fii ma anil awfi zil fiqhi warad. Nee na lañ jële ci imaamul Awfi ma nga xam ne kat mën nañu wax ne mooy borom fiq, nee na sunna yi njàpp juróom-ñett la. Ba ca njëkk nag mooy xaslul yadayni, mooy bala ngaa commencé jàpp da ngay raxas sa ñaari loxo. Ñu bàyyi xel loo foofu nit ñi ne raxas sa ñaari loxo du caagi ne da ngay boole ñaari loxo yi rek raxas nii, mais bii nga xam ne mooy ndijoor bi da nga koy raxas ñetti yoon, boobu càmmoñ bi nga raxas ko ñetti yoon. Ginnaaw boobu muy galax ndeku, muy raxas sa gémmiñ nga xam ne da nga ciy def ndox mi ànd ak di ko jonjaale. Loolu tam ci sunna yi la bokk. Ginnaaw loolu bokk na ci sunna yi ba tey li ñuy wax al istinsaaq, mooy sarax ndeku, mooy dugal ndox mi ci sa biir bakkan. Waaye bokk na ci sunna yi ba tey al istinsaar, mooy fiiru. Ginnaaw bi nga dugalee ndox mi ba pare, nga fiiru ko mu gën ci sa bakkan. Foofu tam dañuy rafetlu boo koy def, booy dugal ndox mi na nga ko defee sa loxo ndijoor, waaye boo koy génne nga defee ko sa loxo càmmoñ. Waaye bokk na ci sunna yi ba tey itam li nga xam ne masxul uznayni, mooy masa ñaari nopp yi, ndax ñaari nopp yi itam ci la bokk. Ndax dañuy rafetlu itam boo ko def ñaari baaraam yi nañu dugg ci biti nopp bi, ñaar yi daal di nekk ci biir nopp bi. Loolu itam ci sunna yi la bokk. Ba tey bokk na itam maanaam yeesal gi ngay yeesalaat boo masaaye nopp yi ba pare, première bi yeesal gi ngay yeesalaat itam ci sunna yi la bokk. Ba tey bokk na ci sunna yi itam boo masaayee bopp bi, dellu si gi ngay dellu si, raddu masxura ci moom tam ci sunna yi la bokk. Yooyu itam moom ci sunna yi la bokk. Ba tey bokk na ci sunna itam mu ne tartib gi nga xam ne moom nga koy tartib, boo defee lii, boo jógee ci loolu dem ci loolu, loolu tam ci sunna la. Li gàttal daal suñu Seex, loolu mooy sunna yi nga xamante ne moo aju ci kaw njàpp. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Seydina Jibril, macha Allah, leeral yi am na solo, ndax wax dëgg Yàlla, maanaam ku farata ak sunna umpoon wala mu lënt ci yow wala nga ñàkk koo xam ci wàllum jëm ci wàllum jàpp, mun nañ ne lii ak leeral la te ak yombal la ci moom. Ndax tamit ni ma koy waxee rek, maanaam muy man, muy yow, muy suñu yaay yi nekk ci kër ga wala suñu baay yi nekk ci kër ga, ñëpp nekk ay jullit lañu. Warteef la ci ñun ñu xam li nga xamante ne mooy suñuy farata, rawatina di jëm ci suñu wàllu jaamu Yàlla. Te yaakaar naa ne jaamu Yàlla moom mënta am mukk wala jaamu Yàlla nga wér mukk loolu lii nga xamante ne nii moo doon lii moo ñu xamal wala moo ñu leeral daa leer ci moom wala mu xam ko. Ndax tamit nit ki booy def dara te xamoo ko tamit day mel ni mbaam muy sëf ay téere rek, maanaam téere moom du ko yàggee du ko jëriñ dara, muy bari bari du ko jëriñ dara. Kon li gën mooy rawatina jullit yi mooy ñu jéem a xam li nga xamante ne mooy seeni farata. Ndax tamit farata daa am ñaar, daa am farul ayni ak fardul kifaaya. Ndax benn bu ci nekk da nga ko war a xam. Bii mooy fardul ayni, da nga ko war a xamal sa bopp. Beneen bi mooy fardul kifaaya. Ndax sëñ ji mën nga ñu dugal ci loolu ba xam, leeral ñu lan mooy fardul ayni, lan mooy fardul kifaaya.
Waaw, jërëjëf suñu Cheikh ci laaj bu am solo boobu. Waxee ne mukallaf ki nga xamante ne nii mooy mukallaf mi, li war ci moom mooy mu xam farataay jëmmam. Farataay jëmmam nag bu ñu ko waxee mooy fardu ayni, mooy loo xamante ne kenn mënu ko defal kenn, yow rek yaa ko mën a defal sa bopp. Lu ko mel ni julli, ay woor, ay comme ça, yooyu daal moo gën a nekk. Waaw, kenn du ko defal keneen. Waaye bu fekkee nag lu mel ni ñuy wax fardu kifaaya nag, mooy loo xamante ne nii bu ko ñen ñi defee rek wàcc na ñeneen ñi. Lu mel ni dem jullee ji ab niiw wala rob bi ku faatu wala yu mel noonu. Loolu mooy li nga xam ne bu ko ñen ñi defee rek wàcc na ñeneen ñi. Suñu Cheikh, ci gàttal maanaam loolu mooy fardu kifaaya ak fardu ayn.
Waaw, loolu moom loolu wax dëgg Yàlla leer na lool lool lool. Kon daal xamee nañ ne kon ndekkee kon farata ñaar la. Benn bi nit ki moom moo koy defal boppam, beneen bi bu ko ñen ñi defee rek day yóbbaale ñeneen ci des. Kon loolu mooy fardu, moo la fardul ayni ak li nga xam ne moom mooy fardul kifaaya. Kon sëñ ji bi ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax, di waxaat wax di la jaajëfalaat ci yaatu bi nga yaatu ba mun ñoo dalal ci li nga xamante ne ni wala ba mun ñoo may li nga xam ne mooy fursa dalal la ci li nga xamante ne moom mooy ci chaîne bu mag bi nga xam ne moom mooy Bomoy TV, rawatina ci émission bi nga xamante ne nii Ak yokkute la, waaye tamit am njàng la wala école la ci ñëpp ñi nga xamante ne dañooy jóg ngir xam seen diine. Kon sëñ Jibi, lan ngay wax ñi nga xamante ne nii maanaam dañoo bëgg lu yomb, mel ni man booy julli dañu gis ni ngay def lu baax rek ñu ne fasaale ma ba ngir ba damay jóg dem xami li nga xam ne mooy seen farataay jëm wala seen farataay yi nga xam ne moo war ci ñoom, muy farul ayni.
Waaw, jërëjëf sëñ Cheikh. Maanaam daa am loo xamante ne moom nekk ci ak waru la, te ak waru mooy nga nekk ci dara jàpp ne loolu lu baax nga ci am, fekk na doo ci am lu baax. Ndax bu ñu xoolee yonent bi sallallahu alayhi, Yàlla suñu borom kat bi mu ñu bindee wàcce ñu fii, daf ñoo bind ku nekk mu boole la ak ñaari malaaka yoo xam ne ñoo lay seede, te ëllëg yowmal xiyaam lépp loo def muy lu baax ak lu bon dinañ la ko tegal ci sa kanam. Kon loolu war naa tax képp ku nekk mu góorgóorlu, waaye itam góorgóorlu ci sa farataay jëm, waaye góorgóorlu ci sa digganteeg sa borom, waaye góorgóorlu ak sa digganteeg say moroom. Ndax li nga xamante ni kat Cheikh Ahmad Bamba da ko wax mu ne: "Tallahi laysa yanfau saxsu xada inda xuluru ramsi xayra huda." Wàcc naa ci Yàlla ni kat ëllëg yomal xiyaam képp koo xamante ne teg nañ la si kuusu bamel, dara du la fa gindi lu dul ak njub. Kon loolu war naa tax ñu góorgóorlu ci jox cër ñi nga xamante ne ni ñooñu mag, waaye jox cër ñi nga xam ne ñooñu tuloon, waaye jox cër kam maanaam fépp fu ñu nekk ñu bàyyi xel ne Yàlla suñu borom kat mu ñuy teg bët, te lépp lu ñu mun def muy guddi muy bëccëg, bés ngi ñëw ci bés yi dinañu teg ci taabul laaj ñu liñ doon def, lan moo tax ñu ko doon def. Kon lu bëree bëri loo xam ne mën nañ cee wax lu bëri, waaye dañuy gàttal ci Cheikh, jërëjëf.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf sëñ Jibi. Dëgg Yàlla, soññe yi am na solo bu baax a baax a baax. Ak soññee la ci ñun ndaw ñi, ñu jéem a jóg xam li nga xam mooy suñu diine, jéem a xam li nga xam te ne moom warteef la ci ñun, ci bépp koo xam te ne képp koo xam te ne ab jullit nga rek, warteef la ci yow. Kon bu ko defee sëñ Jibi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Xëy na di wax suñu dernier kàddu rek, suñu kàddu bu mujj. Kon sëñ Jibi, lan ngay wax waa Momboy TV?
Waaw, di leen ñaanal bu baax a baax a baax. Lépp loo xamante ne naan nañ ko ak yéen jëpp yéen joo xam ne am nañ ko ci lu baax, Yàlla saa borom kattanal leen, teg leen loxo, puus leen, laq leen foo xam ne yàq yegu fa, ba lépp lu ñu bëgg ñu defe ko, ñu amee ko niñ ko bëggee ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di sant bu baax tey rafetlu itam émission bi, ndax émission yëpp a baax, waaye émission boo xam ne day jël di jàngal nit ñi lan mooy seen diine, ko kenn amul seen fay. Wax dëgg Yàlla, na leen Yàlla saa borom sàmm bu baax a baax te aar leen, mottali yéene yi nga xamante ne am nañ ko, ba Yàlla saa borom tas télé bi ba mu gën a mag, ba ñu koy seetaan ci monde bi yëpp, ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf Seydina Jibril, Yàlla na Yàlla nangu ñaan ji tamit, Yàlla na la Yàlla def nga bañ lay dégg fi nga xam te ni moom bu ñuy dégg borom xam-xam yi ku ci mel ni Sëñ Saliou Sow wala Sëñ Sam Mbaye, ndax wax dëgg Yàlla xam-xam bi leer na tam njàngale mi jaar na yoon. Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Waaye di leen fàttali rek ne tey ñu ngi doon dalal ki nga xam te ni moom mooy Oustaz Jibril Diouf ci seen émission bi nga xam te ni mooy wax Xam sa diine, waaye ci seen bu mag bi nga xamante ni ñëpp a ngi koy bàyyi xel, ñëpp a ngi koy suivre, ñëpp a ngi koy topp, di seen bi nga xam ne moom la ñuy wax Mboboy TV. Kon in uridu illa al-islah mastata'tu wa tawfiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
باتخاذكم العجل فتوبوا.